Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Choix, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Partie bi ñu commencé nag, partie bu doy waar la, ndax da ngay gis koo xamante ne nangu na dund ay jafe-jafe, nangu ñàkk ay bëtam ngir sauver xaritam. Que mu nekk man wala yéen ñi di déglu, ndax dëgg-dëgg am na ku ci pare pour def lu toll nii pour xaritam. Kon nag fii liñ fa mën a jàngee mooy xaritoo dëgg du lu yomb. Ci même partie boobu nag, di nga gis ki nga xamante ne moom moo ñàkk ay bëtam di wax ne bëggul kenn yërëm ko ci, alors que li ñu tàmm di gis jamono ji moom mooy ponkalu góor bu dara dalul taxaw di tàllal loxo. Foofu nag mën nañ fa jàngee ni ngor ak jom moo fi bëgg a jeex, waaye tamit bëgg lu yomb mu ngi commencé gane ñu bëri. Ba tey buñ continuer ci même partie bi, da ngay gis ne ñu ngi waxtaan ci problème yi nga xamante ne moom la waa village yi di dund, muy lan? Ñàkk ndox wala ñàkk dispensaire wala sax ñàkk lu bëri. Lii nag du yoon, ndax kat ñoom tamit ci dëkk bi la ñu bokk, kon nag waruñ leen a fàtte. Te sax koo jël ci ñun ñii, bu jugewul ci village yi directement, ay waajuram fa lañ jugee wala sax ay maamam fa lañ jugee. Bu ñu jugee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne ñu ngi ñuy won ñaari façon doxalin yi nga xamante ne moom la ñuy am ci ñi ñuy wax ne seen xel dafa dem. Am na ñu leen mën a déglu, naxante ak ñoom, wormaal leen, waaye tamit am na ñi nga xamante ne safaan ba rek la ñuy def. Fii nag liñ fay wax mooy ki nga xamante ne dara dalu ko sax, buñ ko beddee sànni ko fële bañ ko fullaal, mu am ay conséquences yu métti ci moom. Kon nag bu ñu nitee tuuti, war nañoo moytu di teg lii ñi nga xamante ne dara da leen a dal. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne ñu ngi ñuy woon ñaari façon nit yi nga mën a tasanteel ci sa dund, muy koo xamante ne intérêt rek moo koy bàyyi ci yow, ak koo xamante ne mu ngi bàyyi xel lépp li nga ko mënti ji pour mën la ko delloo. Kon nag ñu ngi ñuy jàngal ni dañoo war a yeewu di xool bu baax ñi ñu wër, waaye tamit am fulla ci suñu bopp. Jamono juñ toll nii nag, ñi ci bëri dañoo bàyyi xel alal ba mu ëpp, donte na nag alal du lu bon, waaye bu la taxee di jaay sa ngor wala sa dignité, loolu taxul ñuy wax. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dem ci partie bi nga xamante ne yaa ngi gis Sangomar di wax ne nañu bàyyi di ataaya toute la journée te jug dem liggéeyi. Lii nag dëgg bu wér péng la, ndax ñun jeunes yu bëri, au lieu ñu jug sabab lu dem wëri xëy, dañuy toog rek teg suñu ataaya, felli waxtaan, toog di kaas, te lii yëpp fajul dara. Balaa ñoo jeexal nag, dañuy wax ci partie bi nga xamante ne ki nga xamante ne moo ñàkk ay bëtam bëggul sax xaritam xam ne moom moo tax mu ñàkk ay bëtam. Lii nag moom la ñuy wax def te Yàlla tax wala def te séentuwoo ci dara. Fii nag ñu mën fa jàngee ni li ngay def di ci rëy rëylu wala sax di ci wonewu, nit def na lu ko raw toog noppee ak moom. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.